Xam ne Yàlla subhanahu wa taala li tax mu bind nu, andi nu fii ci àdduna mooy ñu jaamu ko. Ñu xamoon it ne jaamu Yàlla mëneesu koo def te nit ki fàgguwul xam-xamu sharia bu koy wax li mu war a def ak li mu war a bàyyi. Te nit ki du gane àdduna rek nekk borom xam-xam, faw am borom xam-xam bu jàpp ci loxoom ak sëriñ di ko xamal li Yàlla digle ak yonentam njëkk ko koo def, waaye di ko xamal li Yàlla tere ak yonentam njëkk ko koo bàyyi. Mbokki jullit yi, kon war na ci bépp jullit mu xam lu ci sharia loo xam ne mooy tax loolu tax Yàlla bind ko muy jaamu Yàlla mën a wér. Waaye bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ni mënul ñàkk mooy borom xam-xam bu lay jàngal xam-xam boobu, ndax kenn du ko judduwaale comme niñ ko waxee. Kon li nga xam ne mooy rôlu sëriñ si ak borom xam-xam yi mooy ñu jottali diine Yàlla ji Yàlla wàccee woon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam ak sëriñ nekkul ne moom day jàngale boppam, nekkul ne it lu ko neex jàngale, fu ko neex jàngale nit ñi, waaye li Yàlla gërëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ci la leen war a wommat, yar leen ci. Te bu leen ko xamalee ba noppi, ñoom ñoo ca bokk yem, dañoo war a ànd jëfe ndigal ya, bàyyi tere ya. Ndax Yàlla dafa ŋàññi ñi nga xam ne dañuy jël ay nit ne ñoom, ñu leen di rëddal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi llah. Yàlla dafa ŋàññi ñooñu. Kon jàngal nit ñi diine nekkul ne damay ñëw di leen jox ay wird yoo xamante ne tukkeewul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne yonent bi daawu ko jaamoo Yàlla wala daawu ko defee noonee moom ak saaba yi nga xam ne ñoo yaroo woon ci keppaaram. Jot li diine Yàlla ji itam nekkul ne damay ñëw di woote woo ay xarbaax ci kanamu nit ñi, di leen wan ne man am naa lu ngeen mënul, man naa lu ngeen mënul. Yow sa bopp taxu laa jóg, yow sëriñ bi nga xamante ne ak borom xam-xam bi nga xam ne yaay jàngale diine Yàlla ji. Yi nga xamante ne nag ab jullit waru koo réere ngir mu wéral jaamu Yàlla gi tax Yàlla bind ko, ñetti mbir la. Bi ci njëkk mooy xam Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy xam yonent bi nga xam ne moom la yónni woon, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy àqam ci yow, lan moo la war sa digganteeg moom yonent boobu. Ñetteel bi mooy nga xam nan ngay jaamoo Yàlla, ndax jaamu Yàlla moo tax ñu bind Yàlla la ko digal, yónni ci yow ab yonent, waaw, nan ngay defee jaamu Yàlla te mooy diine lislaam, nga xam ko ci ni mu faram-fàccee ay àtteem. Lan mooy firnde ni ñett yi jaam bi dafa war a xam? Mooy dafa war a xam Yàlla, xam yonent bi, xam diine lislaam ci muy jaamoo Yàlla. Mooy bépp texte bu nekk ci Alquran ak sunna boo xam ne day digle ngir ñu jaamu Yàlla. Ndax Yàlla mu ne: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Waaw, suñu borom boobu mu digal ñu jaamu ko mooy kan? Ndax moom moo ñëw di wax ak nun muy ak ñuy teew, wala dafa am ku mu yabal di nit na nun? Ah, nit la, nit ne nun la yabal. Nit kooku mu yabal mooy kan ak lan moo ñu war suñu digganteeg moom? Kon faaw ñu xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ñu xamee Yàlla. Waaye yonent boobu Yàlla da koo jox diine, muy diine lislaam bi nga xam ne ci la ñu jàngale nan la ñuy jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla li tax Yàlla bindu ñu indi ñu fii ci kaw suuf. Kon diine jooju yonent boobu andi dañ ko war a xam. Kon bépp laaya wala xadis buy digal jaamu Yàlla rek, digle na xam ñett yi ci lu wér. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci sunna ni ñetti laaj yi moom la ñuy laaj jaam bi, danañ ko laaj jaam bi bu faatoo, buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam. Kon nit ki war na koo xam lu ñetti mbir yi, xam ko, waaye mu xam lu nekk lan moo ko ca war digganteem ak boroom, digganteem ak yonent bi, digganteem ak diine lislaam. Li nga xamante ne nag mooy rôle boroom xam-xam ak sëriñ bi mooy taalibe bi ak ndongo li sàkku xam-xam, ñu jàpp ci loxoom, xamal ko Yàlla, waaye xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ak ban àq la am ci ñun.
Waaye xamal ko diine lislaam yi Yàlla àtte, yi ñu digle ak yi ñu tere yi mu doon, ngir ñu sax ànd sax ci ndigal, waaye wax gannaaw lépp luy tere. Lii mooy rôle bépp borom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla yónni woon ci moom, nii la nekkee woon ak saxaaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaar. Da leen daan xamal Yàlla, di leen xamal moom mooy kan ak lan moo leen war ci moom, waaye di leen xamal diine Yàlla ji, li Yàlla digle, li Yàlla tere. Moo leen di njëkk a def ndigal ya, moo leen di njëkk a bàyyee ñi tere. Bépp borom xam-xam ak sëriñ bi mooy sa warugar, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Bi ci njëkk nag mooy xam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nan la nit ki di xamee Yàlla ak lan mooy li nga xam ne nit ki waru koo réere ci sunu borom subhanahu wa taala. Jullit bu ne waru koo réere, war nañ koy nafar, waaye di ko fàttali sunuy njaboot ngir sunu xam Yàlla mën a wér. Yi nga xamante ne nit ki waru ko ci Yàlla ñeent. Bi ci jëkk mooy xam ne Yàlla ku am la. Ku weddi ne Yàlla amul, fekkewoo fu ñuy nekkee ab jullit. Kon faaw jullit bi xam ne Yàlla ku am la, waaye ak amam bokkul ak amum mbindeef. Moom ak amam amul ku ko amal, waaye ak amam amul fu mu tàmbalee, waaye ak amam moom Yàlla amul fu mu yem. Ana ku mel ni ci mbindeef yi? Kenn. Kon moom moo wéet ci ak amam moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon faaw jaam bi gëm lii ci Yàlla, ci amum Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ñaareel bi nit ki war a xam ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy mu xam Yàlla ni mu wéete ci ay jëfam, ni mu wéete ci ay jëfam. Mu xam ne Yàlla moo bind ñëpp, moo leen sàkk. Amul kenn ku sàkk mbindeef yi ku dul Yàlla, moo ca wéet, moo leen di wërsëgal. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah la Yàlla wax. Lu ngeen am ci xéewal rek ci Yàlla la jóge. Kon moo wéet ci wërsëgal bi mu wërsëgal jaam, waaye mooy ki nga xamante ni mooy manipuler li nga xamante ne mooy àdduna bi. Lu yëngu moo ko yëngal, lu dox moo ko doxal. Bu ko neexee mu ngelaw, bu ko neexee.